Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Waaw, Basa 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 aca ama neex champion, ñu ngi lay nuyu, Ñaaw Ndaw.
Grand suñu papa Bombardier, di nuyu Abdoulaha, di nuyu sama nawle yi fi ne.
Macha Allah.
Ndax gënuma leen, gënuñu ma, ñun ñëpp ñoo bokk lu ñu bëgg. Di nuyu sama adversaire Ñaawu Ndaw, Cheikh Ñinga, maa ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay.
Maa lay fay, maa lay fay bu baax a baax a baax.
Di nuyu sama papa yi fi toog, Assane, ma nawle yi toog si kaw tribune, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp.
Jaajëf, am na solo. Ñaabu Ndaw, aca bisimilah.
Naaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di nuyu maam Cerno borom daaru bu baax a baax a baax, di wax jërëjëf borom daaru, di nuyu waa Guèye waaye fu mu jógee xam nga, di nuyu Zarko Touré pro international xam nga, di nuyu Xalil suma grand, di ko nuyu bu baax a baax, Abdoulaye Diop xaas suma papa xam nga, di nuyu sama père góor yombul xam nga, waaw, waa Guèye waaye ñëpp, sama frère Baye Ndiaye xam nga, di woo ñëpp, waaw, di woo làmb ji, maa ngi woo ñëpp, di nuyu ñëpp baax a baax, di nuyu sama adversaire Ama Neex, man moom xaw ma turam quoi.
Ama Neex Seck laa tudd.
Ama Neex, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, champion, le grand champion, maa ngi koy nuyu bu baax.
Macha Allah, mu nekk combat bu am solo. Ama Neex, pourquoi nga bëgg ko kal ci stade bi? Yow léegi pare nga ci, pare nga ak Bébé Diène, pare nga, après yaa ngi ci Ñaabu Ndaw, pourquoi?
Non, xëy na peut-être maa moom waruñu bëre sax, bokk ñu yoon, mais xam nga Yàlla moom lépp lu mu def si man sama jë mënuma si dara, destin la quoi. Si xëy na dañ combat bi daaw la woon, metti na.
Waaw.
Wàccaay bi metti na, donc xam nga kenn mënul wax lépp. Bu feebar ma nangu ko.
Su ma duggee njaaram ba
en tant que jullit.
Voilà.
Ndax li ko dal mënu na ma dal. Ma comprendre dem, ma kan joxaat ma beneen avance, ma bëre daal jóge foofu. Mu jàppaat dat ñëw, ñu war a jàkkaarloo.
Du ma ngaak.
Mais moom xaw ma.
Ki su ma duggee suñu dëkk njaareem.
Xamula.
Waaw, ndax moom daa jàpp ne làmba ji doole la.
Su ko.
Xel laay bëri ak yow.
Waaw, parce que moom lu mu wax dëgg la, man xaw ma ko, samay nijaay ñoo ko xam, parce que ba may bëre xale laa, mais samay nijaay ñu may wax que muy Ama Neex chaque jour, te maa ngi leen déglu ñoom Madji Madji, di leen nuyu bu baax, coach Suroor Alioune Seye xam nga, waaw, maa leen nuyu bu baax a baax. Am benn problème, xaw ma la champion nga, loolu lépp jëlal. Man daal maa ngi waaj bu baax a baax a baax.
Waajal lu baax.
Li may wax chaque jour rek, xale lu juum juumaat, man dama nekk si yoon. Modou Mbaye cat mooy dal doomu aadama bu ne ci liggéey Modou.
Man sawaay yow li ngay wax noonu, man Nee naa la.
chaque jour li may wax rek xam nga. Dama liggéey sama life ba egsi fii ci làmb.
Gis nga sunu borom.
Daan samay morom mu yéen lépp fekk la fi. Waaw, mais maa ngi liggéey li nga xamante ni moom moo la may ndam. Suma grand nga, suma lépp nga, ma lay jox cër, jox la respect bi nga moom, ma la dépassé, ma la wax loolu naqari, ñaanal la jàmm, mais dama la wax ne tey wax indi mu fi, maanaam lii daa mënul ñàkk ci signature contrat bi, mais billaay wallaay taala su mënul woon ñàkk su du sax wax, parce que maam Cerno borom daaru mu yaakaar.
Ñaabu Ndaw, ki ngay bëri, Ñaabu Ndaw, ki ngay bëreel freiné na ku dul yow. La wax si loolu.
Waaw, moom champion la, man champion laa bëgg a nekk. Moo tax
Déggoo ma de, ki ngay bëreel freiné na ku dul yow, daan nag ku ñàng ku ne.
Waaw, dama ni moom champion la, man champion laa bëgg a nekk, moo tax ma bëgg a daan champion.
Ah.
Waaw, xam naa loolu bu baax a baax a baax, moo tax lekkuma, naanu ma, nelaw ma, ama neex rek laay gis.
Daan ama neex lu mu laaj?
Waaw, liggéey ak sérieux, def fulla ak fayda, te maa ngi ci, incha Allah. Maa ngi koy teg ci yoon, Yàlla baax na. Waaw.
Mu ne bëre moom du doole.
Ñaa man lijjantiwuma la, man faalaw ma la, man Yàlla laa gëm, xooluma la sax.
Ñëpp Yàlla lañ gëm. ñëpp ay jullit lañ.
Waaw, non, dama lay wax Non, dama lay wax rek.
Dama ne.
Boo ma lijjantiwul tam me too, I don't care you nigga.
Non, ma ne.
Yaa.
Man xooluma la, tudduma ba xalaat la. Fi nga teg làmba ji du foofu. Déggoo ma de.
Man combat bi dama ci wéet, gisuma kenn.
Waaw, maa la gën a wéet.
Man Thierno borom daaru moom.
Sa waay, li am géej waay amul Tëngéej.
Moo dama damay bëri làmb.
Yéen am ngeen ñu leen jàppale.
Dama si wéet.
Ñun Tëngéej amuñu loolu.
Billaay, mënu ma wax lépp quoi.
Xoolal, non, ma ne.
Man jàmbaar laa si biir jàmbaar.
Non, ma ne, déglu ma bu baax.
Làmb géej waay la.
Sa waay.
Dama si wéet combat bi.
Làmba ji maa la si gën a wéet.
Dama si wéet.
Tëngéej. Xam nga Tëngéej tey jii, par exemple Tëngéej, Géejawaay ni mu mel si làmba, Tëngéej mayu ko si làmba.
Yàlla.
Autorité yi nekk Tëngéej jàppale wu ñu.
Waaw.
Ñun nooy fas jom.
Waaw, amul benn problème.
Waaw, dama lay expliquer.
Dama ne la yow.
Mais li tax nit ñi ñëwaat, li tax nit ñi ñëwaat ci bis ba, yéen a koy def keroog bu boobaa.
Waaw, non, dama lay expliquer.
Modou Mbaye ma si mborom moom na toog ay mbooloo, ay xale, ay tuut tànk, ma nekk xale, xale yu bëgg ma, sama loxo du sama ginnaaw.
Kii sa digganteeg moom lan la laaj? Da ngay xeex ak moom wala lan ngay def ak moom?
Liggéey naa lu ma war a liggéey, entraîné naa lu ma war a entraîné. Le 29 incha Allah, dama leen laa koy ñaan leen.
Day am xeex wala du am xeex?
Ama neex yow Seck, leen laa lay ñaan, arbitre bu sifflé nga taxaw, man ak yow ñu leetoo bëre, combat bi du mat 5 secondes. Xanaa nga nekk fa di daw gauche droite fële fële, mën na yàgg.
Man.
Mais boo taxawee du bëri mat 5 secondes, man ak yow.
Loolu nga ma xamee.
Waaw.
Ñëpp loolu la ma xamee. Yow bul lijjanti man la may indi, loolu concerné.
Dama koy lijjanti de.
Non, loo koy lijjantee?
Bu daw de.
Mënoo maa natta.
18 heures lamb ji.
Eh.
Dafa war a jeex.
Yow mënoo maa natta.
18 heures.
Wala déggoo ma.
Taxawal ñu signature.
Du yow yaa may taxawloo.
Taxawal.
Man mënoo maa natta.
Yow grand frère nga. Yow war a yaa ngi dégg.
Non, waaye yow maay grand frère nga ne maa day ban grand frère?
Dama ne dama bëgg yow arbitre bu sifflé ama neex nga dëggal sa bopp taxaw. Du ma bëre yow 5 secondes. Man sama lamb yi ma bëre yëpp musuma bëre combat bu yàgg.
Maa ngi gërëm Paka Boy.
Modou Mbaye mu may dégg.
Ama neex.
Paka Boy.
Ama neex.
Maa ngi lay oo si làmba ji.
Waaw, ama neex, balaa ñu dem ci Paka Boy, balaa ñu dem ci Paka Boy.
Zarko Touré bu baax, international.
Non, dama bëgg Paka Boy combat bi passé.
Waaw.
Ko Paka Boy dafa jënd ay billets.
Jàmbaar la.
Tëngéej ñëpp jóg.
Doomu Tëngéej la, jàmbaar la.
Booy yëpp jóg ñëw.
Xaalisu billet yëpp kii moo koy lekkat, boo ko joxee dafay lekk.
Waaw, déglu ma, déglu ma.
Waaye sa yoon nekkul, sa yoon nekkul si ay xaalisu biyam, sa yoon nekkul si biyam.
Day lekk xaalisu billet. Day jënd billet moo koy lekk, da koy lekk bu ñu ko joxee.
Bul dugg foofu.
Non, bul dugg foofu yow, c'est que mënoo communiquer. Non, man Tëngéej laa dëkk, yow Géejawaay nga dëkk.
Non, bàyyi
Ana billet yi?
Man ñi may
Yow sa yoon nekkul si billet yi, sa yoon.
Eh, Paka Boy sama Paka Boy la.
Waay kan?
Maa ngay woo bu baax si combat bi.
Waaw, yow damal nga Paka Boy du la jox dërëm.
Aja aja, ama neex, ñëw.
Man Tëngéej laa dëkk. Bay say oom.
Eh, man jiwaay laa dëkk.
Waaw, ma ne maa ngi woo Paka Boy.
Waaw.
Ñaambay maa ngi koy oo. Paka Boy, jàppal si combat bi. Mar Elage, jàppal leen si combat bi. Ngeen jox ma ay billet Tëngéej Rio, boo yëpp génne mobilisé wu. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Ñaambay maa ngi lay oo encore une fois.
Macha Allah.
Babacar Ndiaye maa ngi lay oo. Maa ngi oo Amady, président garage. Amady maa ngi lay oo nga génn oto yi boo yi mën a jóg dem. Man loolu rek laay ñaan suñu borom quoi.
Sponsor.
Ndax ñu yaakaar si man dafa bari. Da ngay bëri na ay mbër, mais dañ maa jiital.
Dëgg la.
Ma yàgg si yoon bi, yàgg si teen bi nag.
Dëgg la.
Mu métti lool, ma muñ ko. Te xam ne li ma dal, Yàlla moo ma ko teg, damay sabablu rek. Bëggoon naa tey Papa Yade mi nga xamante ni moo génn àddina jàngal ma bëre, bëggoon naa tey mu fekk lii, mais fekkew ko, Yàlla moo ko tuddee noonu.
Dëgg la.
Di ñaanal sama rakk Baye Moussa. Yàlla yërëm ko, xaar ko àjjana. La 12 juillet la anniversaire am, si laa koy wàccil kaamil, ñaanal ko. Mais kii du ma téye.
Nuyu tam sama mag yi nekk si biir, ah, ñoom Ablaye Naar waa Mbour, ñoom Thiep Cheikh Colobane, xam nga.
Kii nee na doo ko téye. Aja.
Di nuyu ñoom Jogo.
Ñaaw ndaw.
Boo yëpp maa leen nuyu si biir.
Ñaaw ndaw. Ñaaw ndaw, ñaaw ndaw, woote waaleel, woote waaleel.
Waaw, maa ngi woo Mass Diop, di ko woo si combat bi bu baax a baax a baax a baax. Di woo, maa ngi woo Sele tam, Sele États-Unis, maa ngi koy woo. Di woo Sidi Diop, xam nga, Bass Diop, xam nga, Nene, di woo tam waa Tap Tap Seen, sama sponsor, sama voyage bi jàpp ngeen si ba si combat bi ngeen.